Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Waa Daaru Alima xam kan mooy Sëriñ Baara, jarbaatu Seex Abduloo ndaa mbër ma moo rëy mbir. Waa Daaru Alima xam kan mooy Sëriñ Baara, jàngul ba sonnu ta doon gaganti gaaya gagoon ca lawhu mahfuus. Man yem naa Sëriñ Baara fa kun fa yàkkoon la dàmbee xam-xamu bi kamam booleeg sirub alxuraan maa gëm Sëriñ Baara. Fa kun fa yàkkoon la dàmbee xam-xamu bi kamam booleeg sirub alxuraan maa gëm Sëriñ Baara. Taalif na téere yu rëy yuy salmasi taxamul kaa nga kifoore du xam mbindum Sëriñ Baara. Taalif na téere yu rëy yuy salmasi taxamul kaa nga kifoore du xam mbindum Sëriñ Baara. Siru baroot ak bayaan ak téere yi taxa xam ca alimul xaybu lal tabe Sëriñ Baara. Sëriñ bu la sa cosaan bay weddi lii ma la wax, jàngal mu nawir bunyaanum Sëriñ Baara. Sëriñ bu naw sa cosaan bay weddi lii ma la wax, jàngal mu nawiru bunyaanum Sëriñ Baara. Sirub aroot ak bayaan ak téere yi taxa xam caalimul xaybu lañ tëbbe Sëriñ Baara. Ci géeji xaybu la naan ba man di ñëw di bëngeen nekkuy lu mat dandu leen bal dey Sëriñ Baara. Ca géeji xaybu la naan ba man di ñëw di bëngeen nekkuy lu mat dandu leen bal dey Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu musaa tàngoor ba geesu wetam lum xol mu takk jërit moo di Sëriñ Baara. Béjjén bu rëy ba fi daane nooru diina ya woon Yàlla ko sot ba mu ñëw te mooy Sëriñ Baara. Béjjén bu rëy ba fi daane nooru diina ya woon Yàlla ko sot ba mu ñëw te mooy Sëriñ Baara. Koo xam ni Yàlla dadaa dakkum xelam lu mu wax mu far dajeek dogalam boobe Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu ko neexoon bis bu saa taxawee muram muro yépp far moo di Sëriñ Baara. Koo xam ni kii sawaraak tàngoor wu rëy wa mu am bu nee na fay dina fay moo di Sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu musaa war naaru góor di dawal fabruga denc ci poosam mooy Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa doxloo garab yi bu wér noo man di tollu matoo santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa xëy soppi doj yi wurus noo man di tollu matoo santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Yoneen yaa xutbu yaak labdaar ya ak ñi fi woon kenn musu fee ñëw ba yor mbootum Sëriñ Baara. Ku du rasoolu te doo Cheikh Bamba doo ku mu jur no man ci tollu yoroo ndombay Sëriñ Baara. Xar baaxi Seex Bamba ak mbootam yu rëy ya mu xam ak muxjisaatam ya ñooy xettug Sëriñ Baara. Xar baaxu Seex Bamba ak mbootam yu rëy ya mu xam ak muxjisaatam ya ñooy xettug Sëriñ Baara. Mboolem wilaayat Sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la seex si seddoon ne day baa nga ak Sëriñ Baara. Mboolem wilaayat Sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la seex si seddoon ne day baa nga ak Sëriñ Baara. Moo doonu Seex Bamba.
Moo gëm Yàlla, xam la ko war, te sopp Njool Màkka. Moom Sidi Lamin Baara moo doonu njàmbaar ga ak fitam wu rëy wa mu yor. Ku daje ak taalibeem xam kër Sëriñ Baara. Seexal na sëñ ñaan sëñ mu Jaara Géy ci lu wér, di seex yu mag, bari xam-xam ngir Sëriñ Baara. Xoolal ci ay mbiram nim def bàyyi ma ko du kase du lakk fii fa ñu jëm. Jaajëf Sëriñ Baara. Xoolal ci ay mbiram nim def bàyyi ma ko du kase du lakk fii fa ñu jëm. Jaajëf Sëriñ Baara. Mooy doomi soxna Ami Tolo mu am ma ngërëm ci Yàlla ak Mustafa may turandoo Baara. Soxna Ami daa gëmoon Seex Bamba fekk ci ndigal ba daa bi jànnatoo war na Sëriñ Baara. Keroog ba Seex Bamba ne tey àjjana ku ca dem du ñàkk, tey moo ca dem mooy ndey Sëriñ Baara. Maam soxna bu soo bëggoo na dem, mu ni ko toogal ma dem te nga wuuf Seex Fallu ak Baara. Bamba yi ko foofa nag di toggi reer ca mara la dal di wàccub liggéey war na Sëriñ Baara. Keroog la buur Yàlla naa Rilwaanu nag ma ubbil ajana tey ma teral waajuru Sëriñ Baara. Rilwaan di ubbi buntu ajjanu bee kawafal boobee ba tey tëjuwul ngir xeetu Cheikh Baara. Jigéeni ajjana waajak seen takkaay wurus di teeru soxna Amin toloom Sëriñ Baara. Maam soxna bu so des fii di seddale ngor diggante Seex Mustafa ak Fallu ak Sëriñ Baara. Loola waral ba Sëriñ Tuuba xawee li meles Cheikh Mustafa wu Sëriñ Fallu ak Sëriñ Baara. Cheikh Baara nag moom ba mu xamee ni doon xalifa la daal di wàccub liggéey jaaxal Sëriñ Baara. Cheikh Baara nag ba mu xamee ni du doon xalifa la dabbi jannatoo jaaxaan fa moom Baara. 40 at la fi am ak yu tofal soga dem. Jooy na borom kàddu gi woy man Sëriñ Baara. 40 at la fi am ak yu tofal soga dem. Jooy na borom kàddu gi woy man Sëriñ Baara. Def na fi lim war a def, am na fi lim am, jur fi ñu baax ñi mu jur waaj na Sëriñ Baara. Sagal na maamam Sëriñ Mor Anta Mbàkke ma woon fa neegi Mbàkke Kajoor. Jaajëf Sëriñ Baara. Sagal na maamam Sëriñ Mor Anta Mbàkke ma woon fa neegi Mbàkke Kajoor. Jaajëf Sëriñ Baara. Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg, lépp ak Sëriñ Baara. Loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal foo man di jublu te yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. Am na ci Yàlla ngërëm, yonent bi xëy ko gërëm, Cheikh Bamba xëy na gërëm Sidi Lamin Baara. Yàlla na bur Yàlla fay Cheikh Baara ngeen gi fayam te boole koog luy njabootu kër Sëriñ Baara. Yàlla na njool Makka fay Cheikh Baara kay xaritam di àndandoom te di soppeem. Jaajëf Sëriñ Baara. Yàlla na la Cheikh Bamba fay Amadou Lamine ci lu wér mu ni du jox fay nun nuy sant Cheikh Baara. Cheikh Modou Baara malaria jolli tabbe aras mu taawu guy mbind mooy taawu Sëriñ Baara. Cheikh Modou Baara malaria jolli tabbe aras Mu taawu guy mbind mooy taawub Sëriñ Baara. Xar baaxi njolloor la daa sàlloo ba xëy ni melas. Taxar xarub loj la daa wax ni Sëriñ Baara. Bam ne dagaj la rakam ju baax ja daal di taxaw. Yàllaa ko fal mooy Sëriñ Abdul Aziz Baara.
Service commercial Mbacke Kadior TV pour seeni publicité.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.